Bismillah. Kon ñu wéyal njàngalem màggal gi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa wax ni Seexul Xadim bi mu tàmbalee wër biir réew mi, tàmbalee Mbàkke Bawol ba Waalo Barak, fu mu fi toll rek nit ñi dañ koy teeru ànd ak cofeel gu ëpp ëpp ak xayma mbirum lool lool lool. Ndax lu bokkut ak xam-xam bu bari bi ko Yàlla defal, xam-xam bu bari bi ko Yàlla defal ak diina ju dëggu ji nga xam ne dëggu ci diine fa la mën a yem, lu bokkut ak yaar yooyu dadaa bari lu muy jëriñ nit ñi ci alali boppam. Ndax Yàlla day sotti ci kawam alali àdduna mel na ab taw te geesu ca dara, bugg ca dara, du ca téye dara, lu ñëw rek mu joxe ko. Te joxe ga it amu ca xej ak seen, mag ak gone, góor ak jigéen, gor ak jaam, ku womal ku ñàkk, ku womal ak ku ñàkk, ku baax ak ku bon, ñëpp lay jox. Boole ko nag amu soxla ci alali jaambur, alali kenn, te lu mu am rek jox ko doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Ba noppi nag dese nag alal boppam ji nga xam ne naka jekk mooy alalam ji mu fonk te mus koo boole dara, te mooy dëgg ma Yàlla kese ànd ak léppam ak jël yi itam jëpp jëma ko rek ci lu indi ngërëmal Yàlla. Loolu rek moo mas ci alalam, te loolu rek la mas ci alaloo, la mas ci def alalam, mus ko booleeg dara, mus ko boole leneen lu bu ko loolu daal bu ñëwee rek mu joxe ko. Gannaaw ba it dox na ci biir réew mi noonu ñu ko waxee, mujj na dox ba génn biir réew mi, jàll ba gànnaar, dem ba gànnaar ci suufu nit ñu weex ña, muy Mauritanie. Ba mu àggee foofa it dafa taxaw temm ci fu mu fa dem rek kilifa ya lay siyaare, mu sëriñ sa fa nekk, ku cay dund siyaare la, ñaan la wérd, ñaan la lijaasa. Ku fa faatu mu dem sa barab sa xabru siyaare la. Ba noppi nag alalam ji ko Yàlla jox, alal ji ko Yàlla jox, mu jël ko rek di leen ko xëpp, di ko may naari gànnaar yi, ba mujj naar yi bëgg ko bëgg goo xam ne moro sax ni ko nii ñun ñu bëggee, ñu di ko tagg seen xasida, ba sax gannaaw bi ñëw nañ di ko siyaare fii fi réew mi, di jëriñ ci moom bu baax a baax a baax. Gannaaw bi Yàlla defee sëriñ bi ji daraja ak ji yëkkatiku, nga xam ne àgg na ci daraja yoo xam daal amul kenn kuñ ko mën a tëkkaleel, te fekk mu nekk ci biir ay mbokkam, ñenn ji di ay baayam, ñenn ji di ay doomi baayam, ñenn ñi di ay mag, ñenn ñi di ay gone, ñenn ñi di ay dori, am nekk ci diggante bi, te moom mu doon kenn ci ñoom rek ci wàllu askan wi, mel ne ci zahir ñoo bokk rek ci wetu ndey mbaa wetu baay, nga xam ne daal ci wàllu askan wi moom ci zahir mas naa wax ne ñoo ca yam képp képp képp. Waaye nag ni Yàlla yëkkati sëriñ ci seen kaw daal tax na ku ci amoon tur mel ne amatoo ko, ku ci amoon daraja mel ne daraja ja solu na amatoo ko. Tax nag seen xol daal di yëngu, tax ñu daal di añaane sëriñ bi ba àgg ci sax mënatuñ ko nëbbu, ba àgg ci sax mënatuñ ko nëbbu, di ko waxe di ko jëfee. Te kat nee na sëriñ bi bim bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëwaat Mbàkke Bari ànd ak mbooloo moom nga xam ne ñoo àndoon ak moom ca la mu woote, teewul da daa jullee ci seen jàkkee bopp. Waaye dongo yi gannaaw xam nañ dara yi sëñ bi ne kenn warut nekk ci kanamam, tax na ñoom dañuy nangu kenn nekk ci kanamam. Nit dongo yi fonk sëriñ bi ak fi ñu ko teg nag bëgguñu kenn jiitu ko, loolu gën a naqari doomi soxna yi, ba tax ñuy lor sëñ bi ba mujj sëñ bi daa far mujj beru rek ci wut jàkkee boppam, ànd ak mbooloom, beroog jàkkaam ak mbooloom. Waaye Yàlla dogal ni ñëpp bàyyi seen jàkka ak seen mbooloo Ñu fekk ko ci jàkkaam ak mbooloom. Loolu tax nag doomu soxna yi añaan woon gën a yokk añaan, gën a yokk mer. Loolu mooy diggante sëriñ bi ak doomi soxna yi. Mu des diggante sëriñ bi ak umara yi, maanaam dameel yi, muy buur yi àdduna yi. Ñooñu moom liñ mere sëriñ bi mooy dañoo gis ne la waajuram Sëriñ Maam Mor Anta Sali nanguloon Lat Joor ci di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom. Dañoo sàkku sëriñ bi mu taxaw foofu waajuram taxawoon Lat Joor. Sëriñ bi ne leen loolu day xalaatuma ko, jomb na. Nañ ko waxe woon ci xawal yarkan ak xawlu safihun. Tax nag ñu mere ko lool, daal wax ne sëñ bi daal dañoo xeeb xeeb baayam, ndax kat baayam ànd gi mu àndoon ñun di mu daante ak ñun daamal ne loolu moom rafetlu wu ko. Tax ñu jàpp ne ci seen gis-gis loolu ak xeeb la ci ñoom, ak xeeb la itam ci waajuram, tax ñu gën koo mere lool lool lool. Fekk kat sëñ Maamoor moom sëñ bi xam na ne la tax mu daa jaxasoo buur yi mooy ngir mu daante ak ñoom ak laabirante ñoom ci diine. Gannaaw ci lislaam lañ bokk te ay jur lañu, faaw rek ñu war a de laabirante ak ñoom ba xam ne ñu teg, ba xam ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Loolu rek moo taxoon mu jaxasoo ak ñoom. Te kat nee na sëriñ bi naka jekk taxawaay bi mu am jamono jii bi bàyyam di dund it taxawaay boobu la amoon, maanaam bi waajuram di dund it taxawaay boobu la amoon. Tax na lu baree bari daa rusoon lool waajuram, wekk ko lool, tax musta nangoo jàkkaar moom naa ko bàyyil buur yi ba nangam ke nangam, déedéet. Daa def rek su waajuram génnee mu fexe ba bind as kayit wax teg ko foo xam ne bu waajuram dëkkee faaw mu gis ko jàng ko. Te lam ci bind rek mooy waa ji tàggool ak buur àdduna yi, ndax kat seen teraanga ji ci àdduna bu ëllëgee torox lay doon ci àlaxira. Te kat ku bokk ak ñoom seen teraanga fii ci àdduna faaw rek nga bokk ak ñoom seen torox toog fa ci àlaxira. Loolu lay bind ca bataaxal bàyyi ko fa, su waajuram dikkee jàng ko na ko ah wax nga dëgg de, te li nga waxit ni nga waxe nan laa ko jàppee. Waaye rek bëgg a laabirante ñu ci diine ak dimbaleen seen diine ak ni jamono doxee ni jamono ak masa njaboot gi rek moo waral ma jax su ñoom, waaye du àdduna yi kase. Sëñ bi nangu ngàndam xam ne teg na ko fu wóor a wóor. Gannaaw ba li mu ci teg mooy xekaayatun zarifa, ab nettali la boo xam ne bu yéeme yéeme la, waaye nag bu xaw a gudd lay doon. Mooy daa amoon kenn ci mbokki Lat Joor yi ku jébbaloon sëriñ bi tuub, ñu koy wax Ibrahima Koddu Jóob. Ibrahim Koddu Jóob nekkoon ku kilifa lool ci ñoom, bokkoon ci ñi ñuy bàyyi xel, ñu fonk lool, mu am daraja lool ci ñoom, amoon alal lool, ñeme woon lool, jàmbar, doonoon jàmbar lool. Gannaaw bi mu jébbaloo ci sëriñ bi nag, fekk xareb Samba Sadio boobu xewoon diggante Lat Joor ak Ahmadu Seexu Ba, te fekk booba tubaab bi ana Lat Joor ci dogalub Yàlla, Yàlla dogal Lat Joor gañe xare boobu. Xare mooy amoon foofe ca Samba Sadio. Samba Sadio ne barab la bu nekk ci penku Njàmbur, nga xam diggante Njàmbur ak Jolof daal ci la Samba Sadio nekk. Xare boobu fa la xewe woon, doxoon ñu diggante Lat Joor ak Ahmadu Seexu Ba. Fekk boobu tubaab yi ñu ngi jàppale Lat Joor, mi amoon ci 1875 ci la xare bi amoon. Yàlla dogal nag Lat Joor gañe Samba Sadio, ñu rey ñu Lat Joor gañe foofe ca Samba Sadio, gañe fa Cheikh Ahmadu Seexu Ba, ñu rey Cheikh Ahmadu Seexu Ba ci xare boobu, jële fa nag alal ju baree bari ak ay jigéen ki gone yu ñu fa jàppee. Te kat ñen jàppe ci xare boobee kat waa réew mi dong la, ndax waa réew mi waa Jolof, ñeneen ñi dëkk Jolof, ñeneen dëkk Fuuta, ñeneen dëkk Kajoor, ñu àndoon ak Ahmadu Seexu Ba, nga xam ne ay jullit lañu te ci waa réew mi lañu. Teewul nag Lat Joor jàpp leen, waaye nag taxul nag mu jàpp leen rek def leen ay jaam façon sax, ndax ñoom ceddo yi moom dañuy faral di yeewu. Te Lat Joor it naka jekk moom daana jéem a dox lislaam, lu mu xamul daana ko laaj. Taxoon mu jëloon ay kilifa teg ko ci wetam, teg leen ci wetam bokk, ku ci mel ne Sëriñ Maamoor ak ku ci mel ne Alxaadi Majaxate Kala. Léegi nag Bi nga xamee ne Lat Joor gañe na xare boobu ba jëlee fa alal ju bare bari, jàpp fa ay gone ki jigéen, daa laaj kilifay diine yi ndax alal joojee ma jële ca xareb Samba Sadio ca Amadu Seexu Ba, ndax mas na ko jàppe ne alal yéefar, def ko ne ju alal yéefar lu ñu tudde ak màng, nit ñooñu ma fa jàppe it ndax ma leen jàppe ay jaam wala déet. Laaj boobu la laaj, ndax alal ja mën na ko jàppe alal yéefar, maanaam def ko nañ def ak màng, ak nit ñi fa jàppe ci xare ba ndax ma leen jàppe ne ay jaam. La alxaadi dana ko wax léegi ci kanam sax ak ñu mel na moom ci borom xam ya nga xam ne ñoom la doon diisool, ñu tax na ko waaw, ndax sëriñ bi doon nga doon xareel muy Ahmadu Seexu Ba dana woote ak yonente ak nubuwa, te koy woote ak nubuwa moom sees na ko rey tuur deretam, te luñ jëlee ca ab xare ku mel noonu bu dee alal la sees na ko jëfandikoo, bu dee ay nit lañ sees na leen jàppe ay jaam. Te kat loolu ñoo ne Ahmadu Seexu Ba dana woote ak nubuwa dara wéru ca, dara saxu ca, teguñu ko fenn fu wóor a wóor wóor. Xare ba diggante Lat Joor ak Ahmadu Seexu Ba ay mbir la woon rek yu doon seen diggante yoo xam nee na du jekk di ko tudd fii ci téere bi ndax tax koo jóg nettali ay xare, nettali jaar-jaar sëñ bi tax a jóg, moo tax doon nettali xew-xew yooyu. Waaye ñi xam taarix ci wooga wet bu ma laajee dana ñoo ko wax incha allah. Waaye du mbirum Lat Joor daa fekk rek Ahmadu Seexu Ba di woote ak nu bu tax muy xeex ak moom, déedéet. Bi nga xamee ne nag Ibrahima Koddu Joob moom jébbal na ci sëriñ bi, sëriñ bi da ko daal digal ne ko lépp loo amoon ca xare boobu doxoon ci diggante Lat Joor ak Ahmad Seexu Ba ci Samba Sadio tàggool ak moom ak lu mën a doon rek, mooy mu doon ku dëggu, ku dëggu ci jébbalu gi, ci tuub gi, daal di tàggoog lépp lu mu jëloon ci xare ba fa sansa. Loolu tax nag Lat Joor ak gàngooram daal di am lu naqari lool, daal di gis ne kat sëñ bi la ko ay borom xam-xam yi gënoon doyloo ubbee woon ci la ko mees naa jëfandikoo alal ja, jàpp ko alal li màng, nit ñi jàpp ne ay jaam. Sëñ bi moom daa nangul ci àtte boobu, daa andul ci àtte boobee, tax Lat Joor mer lool moo ki gaayam. Moom mi tarif nag nee na dégg naa ñu ne kilifa yi gàngoor Lat Joor yi fexewoon nañ ba jël Ibrahima Koddu Jóob moomu indi ko ci kanamu Lat Joor. Ñu laaj ne ko waaw, lan moo tax yow daal jaaxal nga ñu, lan moo tax nga bokk nun ndabal teraanga nga jekki sepp sa loxo, yemoo ci sepp sa loxo xanaa di ci xëpp suuf, mooy mabaalu ka tajlisu maa notaraika xalaa maidati karamatin fa tu'ridu anha walam taktafi bil i'radi xatta atrayta alayha atrab. Yemoo ci sepp sa loxo xanaa di ci xëpp suuf, mooy leen ah ngeen baal ma de, waaye daa mel ne ku bokkoon ak yéen di tibb di sex di tibb di sex ba mujj awañ sarax ma dugg sama bakkan tax ma def li ma def te tëyuma ko. Fekk ni ko lislaam dugg ci xolam ak bi mu ne jàkk Cheikhul Xadim ni mu ni àdduna génnee ci xolam ba seet wecc dul dëgmal Yàlla ak topp sëriñ bi néew ci xolam la misaal ne man li ma ñu ko sarax tax nim jekki-jekki topp sëriñ bi nangoo sax ci lépp lu mu ko digal te nangoo sore lépp lu mu ko aaye, day mel ne daal dañu ko sarax ba tax mu def loo xam ne mënu ko ñàkk a def te it teyu ko, xamul lu ko ko def loo. Bi mu làkkee loolu nag waxee loolu ñu xam ngàntam, xam ne kii lim def lu dugg ci xolam la te nit moom la ca xolam dong lay mën a jëf incha allah. Tax ñu daal di nangu ngàntam, yem na foofu mbiram seen digganteeg moom, mu des nag seen digganteeg sëriñ bi incha allah bu ëllëgee ñu leeral ko ak la ci aju bu soobee Yàlla.